Léegi nag boo ci fekkee am sëriñ moom am kilifa, kon sëriñ bi loo koy doyee moom bu fekkee xasaay bi nga gëm te yem ca, kon yenewul maanaam. Tey boo ci sukkandikoo tuwasilu aqlaami ilallahi abidan, aqlaami la wax, xasaayid yi, waa baatu xasaayid yi moom ñaata xasaayid la? Aqlaami yi ñaata xasaayid la? Ku xam ne sëñ bi bind yëpp, te mboolem xasaayid yi ñooy yar nit di ko yóbbu ci Yàlla, te yow mboolem xasaayid yi jàngoo leen, am na ci yoo gisul, am na ci yoo xamul, kon doo dem, te loolu weddi nit moo koy def. Kon loolu bokk na ci Cheikh Moussa fi mu wéeru, maanaam ci wàllu yoonu murid. Li ci des nag pour ñu tëjee fa mooy liñ boole ci yoonam bi te bokk ci. Xam naa ne dañ ciy woyofal ci yu bari, ndax am na ci yoo xam ne bëgguñ ñu mer, waaye bëgg nañu wax dëgg, ndax bokk bari na luñ boole ci yoonu Cheikh Moussa la bokk ci. Yenn yi nag bu ñu ko laajee duñ ko wax, bu ñu ko laajee ñu wax ko. Lim ci yu néew yoo xam ne li ci ëpp bokk na ci ñun at yi ñu am, li ci ëpp ci Cheikh Moussa ñi ko topp ay xale lañ, li ci ëpp jànguñ, te xale deretam dafa tàng, moo tax xale bëgguñ ko ko jox xam-xam, naka jekk dañ bëgg ko ko yar. Xale dañ ko war a yar, te yar du gaaw, yar lu yàgg lay doon. Daanaka nit Yàlla yu njëkk yëpp dañuy jël nit di ko yar, di ko yar, di ko yar ba mu nekkee xale ba ba muy jaaw, ñu door a def ci moom xam-xam, yeewi ko te daal la koy bàyyi mu dem. Nii lañ daan tarbiya seen nit. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee xam ko wàññi, li tax mu xam ko wàññi mooy Sëñ Tuubaa ñi jébbalu ci moom li ci ëpp dañ jàng, ku jàng téere bi ba xam li ci téere bi, xam farata ak sunna, kon boo ñëwee des ci yow xam-xam te yow lool, kon boo ñëwee des ci yow xam-xam rek a des. Loolu bokk na ci sabab yi. Su ko defee boo fekkee ku man mel ni man nag jàngul, su ko defee nga bëgg ko yóbbu ci Yàlla nag, yóbbu ci Yàlla bi du yomb. Moo tax nga dégg mu wax ne ca pays ba ne la summa taqdimal fata fiqha ala tasawufi wujubu qaddin jàlla. Ñu jiital xam-xamu njàng doo te fekk xam-xamu baatin ak xam-xamu tasawuf. Sëñ Tuubaa nee na lii moo ëpp solo te moo jàng, waaye bu lii amul nag ngaañte mën naa am. Moo tax boo seetloo ku xam Yàlla, boo ne ko téere bi soxlawu ma, boo seetloo aarif bi bu tàng jër soxlawu ci njàng dara, talul Alxuraan, talul xadis, talul xasaay, talu ko. Xanaa sama maas gi nga xam ne ñoom ñooy dem di waxtaan sax, te boo waxtaan ñu ne la fu mu nekk ci Alxuraan moo tax nga bëgg a dem uti lay loo lay. Waaye boo seetloo boo gisee ku tàng jër soxlawul loola, te loola mën naa am danger ngi ci, ndax it boo jàngul léeg-léeg nga samp loo war a sempi, léeg-léeg nga samp loo war a samp, waaye loolee nga sempi loo war a sempi. Danaa koy faral di wax ci lu bari, léeg-léeg nga gis ku naan Europe mooy àjjana ak yu mel noonu, te loola boo ko saxalee weddi Alxuraan, weddi xadis, te la du xam-xam, xelu kese la, matu sax àjjana bakkan fa, te loolu ñàkk jàng moo koy andi. Maarifa bu meloon na mu war a mel du ko saxal, te jàng amul, waaye mënu koo doon. Léeg-léeg nga dégg ko naan la ñun ci Yàlla Isa, ñu ne la rey ko, nga ni rey nañ ko, te Alxuraan ne la rey ñu ko. Ah, xam nga loolu su boobaa boo ko waxee yaa ngi bëgg a doon sa bopp. Alxuraan ne la rey ñu ko, nga ne rey nañ ko, Alxuraan daf dañ ko soppi, ñoom kañ rey lañ yaakaar ne mooy Isa, waaye wa maa qataluhu yaqiinan. Kon tey ngaa yem ci Alxuraan wax rek, jarul taawil. Mariama amul jëkkër, nga ne amul jëkkër. Ah, loolu nag li ci ëppul mooy maarifa na mu war a mel melu ko, wala la ca topp it mooy ñàkk jàng moo ko andi. Te loolu it boo seetloo ku koy wax waxu boppam la, waaye du ne la Cheikh Moussa ma ko wax, mais waxu boppam lay doon lu muy taawi di teg, parce que day natt ci xelam, di natt ci xelam, di natt ci xelam ba gis ne lii lii la war a mën a tolloo rek mu daal di teg. Waaye bu ñu ñemee ci xam-xam xam ko bi di wax ko, ndax boo seetloo Sëñ Tuubaa li mu wax ci tubaab bi ak ni mu leen di xasee, ah dëgg-dëgg nag doy na waar. Am na ci yoo xam ne xel mu rafet du ko gën. Bokk na ci yi nga xam ne day yàq mooy bëgg siiw ak bëgg njiit, bëri lu yàq moo ko yàq. Damaa war a doon seex, damaa bëgg ñu gis ma, maa fi dàq waxtaan, maa fi dàq làkk arab ak yu mel noonu. Kesa bëri na lu yàq lii moo ko yàq. Te gis nga yoon boo dem fekk ko ca yoonu murit nañ ko jël rek ba foofa rek. Tey xam boo koo jóg rek bu bëgg a wane ci Sëñ Tuubaa laa bokk rek, foo mu am lu mu laal. Ku nekk da nga dem wuti xasaay boo jàng wéylu ko ba mu neex, su ko defee dem feeñ télé baa nga feeñ rajo. Loolu yëpp ci li yàq la bokk. Boo ko defee benn yoon, ñaari yoon, boo ñëwee ci tant yi sol sa grand bu ñu ne sëriñ baa ngoog, seex baa ngoog, fekk na doo seex nag, doo sëriñ, da ngaa xëy rek def ko sa bopp. Te lépp bëgg mbooloo ak bëgg siiw bokk na ci gàkk-gàkk yi.
Waaye bu fekkoon ne dañ dellu ca la Cheikh Moussa jàngale, Cheikh Moussa mos nañ koy nuyule benn nit bi mu demee ci sow gi, ñu nuyule ko benn nit, bañ ko ay ñaari nit sax, ñaari nit bañ ko nuyule ne ko sëñ bi kii de ñaar ñii de taalibe ku ñuy wax faafa lañ. Cheikh Moussa dana faafa, faafa ku ko jox ndigal, faafa ku ko jox ndigal, loolu ca teg. Xam nga loolu kon lu kéemaane la. Kon bëgg na xam-xam bi tas, bëgg na mu dem fu nekk, waaye dafa bëgg na mu jaar yoon. Ndax nit dafa war a am kilifa, dafa war a tege ci yoon. Waaye jékki-jékki dama sa bopp nag te lañ war a def ci yow defaguñ ko, na mu war a mate matewu ko, ah su boobaa nag kon yàqu mën na caa topp. Bokk na ci it ci li may faral ci di crise d'autorité bi nga xam ne xaw nañoo daal. Gis nga mbooloo buñ dajee dañ war a am kilifa. Gis nga kilifa bi buñ ko déggalul fuñ bëgg a dem duñ fa dem. Te ñun Yàlla Yàlla yi kenn ëpp ñu. Gis nga ñay coow dañuy coow rek, waaye bu Yàlla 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 yëpp daje woon ci benn place kenn ëpp leen. Waaye bu fekkee ne da nga wóolu sa bopp nag, gëm sa bopp ba faale woo kenn, su boobaa nag mooy tax nga beru. Boo beroo nag ma beru nag, su boobaa du sotti. Te dafa am loo xam ne mbooloo yoo ko mën, ñi dem ñëpp dañ jàppalante. Ku wóolu sa bopp bu la neexee demal sa bopp, comme sa xam-xam tam doy, bu la neexee demal. Waaye Cheikh Moussa de bëgguñu woon ñu tàqale ko. Bu ngeen dégloo ci kaset, am na kaset boo xam ne ñaari taalibe ñu jote woon, waaye ba mu ko déggee def ne lañ ma def naqadi nañ ma de, buñ ma ko defee metti na ma de, metti na ma de, te ay taalibeem ñoo jote woon, mais neexu ko woon. Daan na wax ne taalibe fu mu fekk moroom taalibeem dooleem la. Daan na wax ne taalibe fépp fu mu gis moroomi taalibeem te teggi yoon, nee na boobu moom mi teggi yoon daa wàcc yoon. Loolu yëpp ngir bëgg taalibe yi nekk benn te dimbalante te laayante biir. Te it am na ci ñoo xam ne mënuñu ñàkk bañ a xoolee Cheikh Moussa, bu ñu yeexee bu ñu naqaree. Dafa am ñoo xam ne moo leen defar, nga xam ne dañ naan ànd ak moom te di ko déglu. Ñooñu buñ leen defee taalibe Cheikh Moussa, taalibe Cheikh Moussa lañ. Buñ leen deful taalibe Cheikh Moussa, taalibe Cheikh Moussa. Kon nañ leen jox seen cër rek mu jeex. Rawatina nag ay doomam, bu fi ay doomam toogee nañ doxalee ni ñu ne ñoo bañ, nañ waxee ni ñu ne ñoo bañ. Kon su boobaa ñun orma gi ñu amal Cheikh Moussa ñun kuñ koy fay kan la? Ah, nañ xool rek yoonu murid tey bu amutoon tey doomu Sëñ Tuubaa yi fi toog, yoonu murid tasul. Sëñ Tuubaa bi ñu jógee yoon bi daa tasoon sax. Waaw, bi Sëñ Tuubaa làqoo yoon bi daa tas. Seex bu ne samp sa bopp, loolu Cheikh Ibra Fall moo fi jëlee, moo fi jëlee. Doomu Sëñ Tuubaa yi sax ku nekk daa am foo jaar, rakk yi jaar fii, xakk sa doomu bàyyi jaar fii. Sëñ Cheikh Ibra Fall moo jóge fee ne ku ma antan na ma jël, kenn ñemewul wax. Mu ne man jël naa sama bopp jox naa ko Mouhamadou Moustapha, mooy kilifa bi, na jiitu ñëpp topp. Mouhamadou Moustapha jiitu, ñi si des ñëw topp. Yoon bu sax nee ko sax, gis nga yoon dafa am ku koy yàq ak ku koy sàmm ak ku koy yaatal. Waaw, yoon bu ne dafa am ku koy yàq ak ku koy sàmm ak ku koy yaatal. Su ko defee mbooloo nag day sàmm yoon, mbooloo da koy sàmm. Kon nag nañ ci góorgóorlu. Yaa ca des mooy pas-pas bi ñu am tamuy xaalu Baay Faal bi ñuy dundee. Ndax ñun koo gis rek Baay Faal la ñuy wax, jaajëf Baay Faal. Cheikh Moussa melo boobu la jàng te muy melo zikrullahi. Daanaka jàng xasaay toog di ko def bëriwul ñu koy def, bu amee di yàggul. Donte nag am na sëslaay ci Cheikh Moussa, waaye xaalu Baay Faal bi moo ëpp solo te moo ëpp doole it. Loola nag gis nga ko Baay Faal yi ni ñuy dundee. Baay Faal bu fekkoon muy Baay Faal, Baay Faal bu fekkoon muy Baay Faal kon muy jàmm, waaye dañ dem ba Baay Faal nekkatul Baay Faal. Te loolu loo ko andi nag mooy bakkan bi ak ñàkk xam-xam ak ñàkk kilifa. Seet la la neex nga di ko dundee. Yii bokk na ci yi nga xam ne ay gàkk-gàkk la ci yoo xam ne lu yàqu ci yoonu nitu Yàlla ñi moo ko yàq. Waaye ñoom lañ bëggoon mooy ku leen topp rek defar, ku leen topp am ngërëmal Yàlla, rawatina Cheikh Moussa. Nitu Yàlla yëpp ñaanal nañ seen taalibe mbaa ñu dig leen dara. Cheikh Moussa rek moo wax ne man sequma ak sama taalibe ñaan. Cheikh Moussa rek ko wax, sequma ak sama taalibe ñaan, laaj leen ma Yàlla ma jox leen Yàlla, ngeen jaamu ci Yàlla, Yàlla fay leen fay ma. Ndax sama jaamu Yàlla bu leen ko yaakaar, ndax su ma ko Yàlla fay ëllëg bés penc ci am naa ci soxla. Cheikh Moussa rek ko wax. Ñi si des ñëpp taalibe yi ngeen di seeti, ñu tubbi seen loxo yi bañ tooy, taalibe yi joxe addiya, ñu jóg dem ñibbi. Ku dem Touba li nga fay fekk, ku dem Tivaouane ngay fekk, ku dem Ndiassane ngay fekk. Kër Cheikh Moussa ngay dem ñu jox la xam-xam. Kër Cheikh Moussa rek la am, ñu jox la xam-xam. Nga dem sax ba sañ a wax ni maag sëriñ bee tolloo, bu toogee ci kaw nga toog ci kaw. Loolu Cheikh Moussa rek ko fi def. Kon nag nañ sant bu baax biñ amee kilifa te mooy Cheikh Moussa, tam doy ñu sëkk ci zahir ak ci baatin, te ñoo xam ne nam daan doxee mooy yoon, nam daan waxee mooy waxin, nam daan dundee mooy dundee. Loolu mooy sos. Mais buñ bëgg a ut suñu yëfi bopp ba wane Cheikh Moussa ca nam mel, su boobaa dañuy sono suñu bopp te duñ tere it yoon bi dem. Kon nag ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Daanaka point yi ngeen ñu tënk loolu, lii lañ ci xam, lii lañ ci wax. Ku ci am it leneen lu mu ciy dolli mu dolli ko ci.
Ñu ngi jéggal bu baax tey wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.